Sénégal da ngeen a xamee moom ay plafond yu rafet te ànd ak déco yu mucc ayib. Waaw, jaaxle jeex na tàkk ak Touba Sénégal Staff. Touba Sénégal Staff di entreprise boo xam ne dafa xarañ lool ci décoration plâtrier, ay ndaw yu am jom te mën seen liggéey. Touba Sénégal Staff, ay ndaw yu mën créatif, di liggéey liggéey bu set te dëgër lool te mën a yàgg. Dama ne da nga tabax sa kër ba mu yegg, wala nga yor sa place, jàkk wala juma, gaawal gaaw nga seet Touba Sénégal Staff, waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacke. Suñu màkkaan mi ngi nekk fii ci Touba Darou Khoudoss, waaye yemuñu foofu de, ak foo mën a nekk ci Sénégal, boo leen woowee ñu déplacé wu ñëw liggéey la liggéey bu rafet te ànd ak qualité ak design boo leen mën a jox, ñi liggéey la ko ci liggéey bu taaru lool, def ci ay lumière yu amul fenn te ànd ak prix yu xéewale lool. Ak la seera ngañ bay taalibe Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacke. Gaaw leen gaaw ngeen jokkoo ak ñun ci numéro yii: 76 682 42 09, wala nga woñu ci numéro yii: 76 415 55 59. Ak la seera ngañ bay taalibe Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacke bii mooy ñaanal ku tedd ki Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacke, Yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak wér.